Voilà mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen balwaq, di leen balaax, di nuyu mbokki internautes yi ak sunu fidèle téléspectateur, téléspectatrice su Xéewal TV. Nuyooti leen beneen yoon, dalal leen beneen yoon ci seen émission Leeral bi nga xam ni tubaarkàlla mu ngi daw fii ci Xéewal TV. Ngeen di ci ànd ak saa su ne seen mbokk, seen xarit, seen soppe Papi Seydi. Tey nag ñu fas yéene ko waxtaanaate ak ki nga xam ni moo di Serigne Bass Bamba Xéewal. Xam ngeen, miin ngeen kanam gi, yàgg na fee teew di ñuy ci di ñu leeral ci lu bari, waaye it ñuy waxtaan ak moom ci lu bari, ci lu dëggu it ci société bi ak lépp loo xam ni lu ñu soxlaa leerlu la ci réew mi. Ba tax Serigne Bass, ñu ngi lay dalal, di la nuyu, di la ziar.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay Papis, di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci géeri géer ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di gërëm suñu sang ba Serigne Saliou Mbacke, di wax nag mbokk àdduna bi yëpp ak képp ku ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan suñu nuyoo bi Yàlla na fekk ngeen nekk ci jàmm. Jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf yow it Serigne Bass, ñu ngi lay dellu sant bu baax a baax ci nangu bi ngi ñu nangu laat tey ji teew ci plateau bi di plateau wu Leeral. Ñu fas yéene leeral ci lu bari ci actualité ci réew mi. Fi nu koy dooree rek mooy Serigne Bass, jamono ji ak jamono ji ñu weesu, ñu gis coow li lool bari ci kaw ndodd ki nga xam ni mooy Soxna Aïda Diallo mu Serigne Béthio Thioune. Coow li nag li muy bari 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 bari, xamuñu lan moo ko waral. Ba pare lu bari ci ay ñaawteef dañ koy daal di yëkkati di ko teg ci ndoddam, te amu ci lenn loo xam ni gis nañ ko ci ay comme preuve, comme li tubaab bi naan preuve, comme gis nañu ne ñu jàpp nit ki la main dans le sac, maanaam waxu kese la rek bu ñuy wax di ko mbamb. Ñu bëggoon ci am tuuti leeral, yow nan nga ko jàngate?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy xol bu naqari rek laa ko jàngate. Ndax soxna Aïda Diallo, même bu doon liñ koy waxal moo ko def, suñu mbokk jullit la. Même bu liñ koy waxal moo ko def, jigéen la. Même buñ koy waxal liñ koy waxal moo ko def, maanaam taalibe Serigne Touba la. Ndax foo ko fekk mi ngi mbubboo Serigne Touba, mi ngi jëf ci Serigne Touba. Même bu fekkoon yooyu yëpp ñu ngi koy wax moo ko def, kon jar na ñu woo ko ndànk waxtaan ak moom. Waaye l'islam dafa nekk diine joo xam ne diine yërmande la, diine waxtaan la, diine jubbanti la. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jàpp noon yi, ñii da leen di nax, ñii mu leen di neexal, ñii muy def ay kiraama, ñii muy def ay maanaam mu leen di dimbale. Xam nga naa la jox benn xisa boo xam ne am na jigéen joo xam ne da daan fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu Yàlla sàkk rek mu bale këram, jël mbalit mi ñëw tuur ko ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tonni dem tuuri. Ba benn mu toog ak diir gisul soxna si ñëw andi mbalit mi. Léegi mu ñëw di laaj soxna si ki daan yenu mbalit mi fajar gi jaar fii, ñu koy tegtal ba mu dugg kër ndaw si. Bi mu fekk ñëwee laajte, ñu ne ko ndaw saa ngi ci biir. Mu ñëw, mu ne ko: "Yow loo mooy wëre?" Mu ne ko: "Damaa gis tey tuur si woo mbalit, fan yëpp tuur si woo mbalit, xaw ma lan la moo tax ma lay seet si." Mu ne ko: "Man de damaa feebar, bopp bi metti moo ma jàpp ba mënumaa génn sax tey jii di tuur si mbalit. Waaye yow di nit ku baax nga, yow di nit ku baax nga." Yonent bi jël loxoom bu tedd boobu teg ko ci digg bopp bi ndaw si, bopp bi sedd guy. Foofu la ndaw si jógee tuub dugg ci islaam. Ne ko: "Yow lépp lu la waxal ci lu baax yow la, lu la waxal ci lu bon doo moom." Xoolal yërmande jooju nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi bu ñu koy indi pour ñu roy ko la, mënuñoo mel ni moom, mënuñoo def li muy def, mais nañ ko roy ci lu baax li nga xam ne moom la daan joxe, moom la daan def. Sëñ Bamba mii ñu jàpp, sëñ Bamba mii ku ci nekk naan yoonu sëñ Bamba bi, yoonu sëñ Bamba bi. Bi mu wàccee fii, li ko tubaab yi def, li ko tubaab yi def lépp, maanaam jàpp ko def ko li ñu ko def yépp, bi mu wàccee, avant muy def dara dane: "Baal naa leen, baal naa ñëpp." Waa léegi ñu jàpp kii nga xam ne jigéen la. Te li ma ci gën a jaaxal Papis, soxna si li muy def yépp bi fi Cheikh Béthio nekkee moom la daan def. Maanaam li nga xam ne andi fi lu andiwul lu bees bi fi Cheikh Béthio Thioune nekkee, soxna si li muy def nii moom la doon def. Te ñii koy contre tey di ko wax, ñoom ñëpp dañoo àndoon ca loola, dañoo àndoon ca loola. Lan moo taxoon ñu ànd ci? Gis nga nag sa kilifa bu dee def loo xam ne du dëgg.
Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, Yàlla santu la nga ànd ak moom noppi. Maanaam taxawal nga xamal sa kilifa lii ngay def kat Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Waaye nga xaar ba sa kilifa dem, nga def benn fippu dal ci kaw doomu adama, bugg ko yàq, bugg a yàq àddunaam. Loolu sëñ Bamba du ko seetaan, sëñ Saliou du ko seetaan, Cheikh Béthio du ko seetaan. Ndax wax naa la Cheikh Béthio lu nekk lii ñuy wax soxna si, lu nekk wax nañ ko Cheikh Béthio. Te Serigne Saliou ku ko gën a gëm Yàlla amul, ku ko gën a jàng amul, ku ko gën a xam Yàlla amul, ku ko gën a bëgg Yàlla amul, ku ko dàq jaamu Yàlla amul. Fii la bàyyoon Cheikh Béthio muy tëb di dal di tëgg ka fecc, maanaam bu ñëwee sax ci kanamam day fecc muy muuñ di reetaan. Maanaam bu fekkoon dara mi ngi ci kon maanaam kon Sëñ Saliou moo koy dindi ci loolu, teg ko ci leneen. Mais ci defar maanaam ci kiraama, maanaam ci kéemtaanu Serigne Saliou moo tax mu jël Cheikh Béthio def ko werakaan. Maanaam nii soxna si doxale noonu la Cheikh Béthio doon doxale. Xam nga te ñii nga xam ne ñooy contre soxna si tey jii di ko xas di ko saaga, ñoom ñëpp dañoo d'accordoon ndax bi fi Cheikh bi nekkee soxna si moo jiite woon lépp. Ba ci seen 17 avril bu mujj bii mi ngi toog nekk ca siège ba ca kanam, maanaam soxna yëpp, soxna Cheikh Béthio yëpp, ñi mag ak ñi ndaw ñëpp topp ci ginnaawam. Boobu sëñ baa ngi dund. Waaye léegi ñu toog sëñ bi dem motagul sax 6 weer, tey jii ñu commencé xaaj seen mbir mi nii, ñiy jaar fii am nañ ci droit. Xam nga kaay topp ma far force amul fenn. Sëñ Bamba mi woote sax neewul kaay topp ma far force, maanaam maam El Hadj Malick neewul kaay topp ma far force. Maanaam doone nag man mi kii maa ko war a jiite far force, mais kaay jiite ma moo gën kaay ma jiite la.
Waaye nga defee ni loolee ñuy def ndax bokkul ci xeetu li tubaab di naan jalousie, xeetu fiiraange wala sax way fi.
Waaw, xam nga fiiraange mënut a weesu lii moo passé na sa fiiraange, lii soxor la. Xam nga lii soxor la. Xam nga Serigne Saliou Gueule Tapée, maa ngi koy lancé waat beneen message. Def naa juróomi vidéo. Bu njëkk bi soxna Aïda woo na ma, ma waxtaan ak moom. Maanaam ma defaat vidéo mu invité ma ci gàmm gi. Ma dem comme gàmm gi damay dem fu nekk. Bi sama heure jotee ma dem foofu. Waaye billaahi wallahi taalaahi, ku dee ak sa bàmmeel, soxna Aïda Diallo mënumaa jox dara lu ma Serigne Saliou joxul. Mais li ma lay xamal, la ma fa gis, boo demoon Touba moom ngay gis, boo demoon Tivaouane moom ngay gis, boo demoon Ndiassane moom ngay gis, foo dem ci àdduna moom ngay gis.
Loolu ndax mënees naa leer lan nga fa gis?
Fekk naa fa ñëpp toog ci suuf. Amul tëgg, amul fecc, amul raj-raj. Ñëpp dañoo toog yore seen i xasaayit ak seen i kaamil di jàng. Ñëpp dañoo toog yore seen i xasaayit ak seen kaamil alxuraan di jàng. Ñii yor seen sikar di sikar. Ku woy ba pare jox sa morom mu woy. Soxna yi bu ñu génnee ba dem toog ci seen place bi leen tegal ci suuf lañ leen lalal ñu toog. Bi leen lalal ci suuf ku nekk génne sa dolli bu xasaayit teg say téere xasaayit di jàng. Bi nu paree ñetti soxna yooyu jóg nañu kuréel jàng fa ñaari xasaayit. Waaye dama ne loolu bu dul gàmmu, berne yi dem, maanaam ñam mu dagan wi, ndox mu dagan wi. Waa loolu bu dul gàmmu lan mooy gàmmu?
Sëñ bi, côté boobu tamit faaw nga leeral ci tuuti, ndaxte dafay mel ne yow ni ngay waxee sa kóllëre ak soxna Aïda mën naa am fekk moom ngay waxee, waaye réellement comme soxna Aïda dëgg la, xamee nañ ko ci jàng xasida, xamee nañ ko aussi ci wàcce ay kaamil, te gis nañu tout récemment lu yàggul dara ci màggal gi, daanaka dafa sant na Cheikh Béthio daan cantee, teg ay xiin, teg lépp, gaa yi bégee. Ndax du loolu moo tax ngay wax?
Waa xam nga, gis nga nit ñi nañ ragal Yàlla. Gis nga boroom xam-xam boo nekkee ak moom, xam nga sëñ Muntaxa kenn werantewul ne àdduna bi ñëpp d'accord nañu mbaaxam. Dégg nga Iran Ndaw mu baax mi nee na bu doon jox prix ki dàq defare, ki ëpp jàmm, maanaam ki dàq muuñ, borom alal, borom xam-xam bi gën a oyof, sëñ Muntaxa la koy jox. Te sax bokkul sax ci yoonu murit, maanaam ci sunu mbokk tijaan yi la bokk. Waaye Iran Ndaw dafa nekk nit koo xam ne du def comme waxtaankat yi ni ñuy def. Ni muy def moom day jël loxoom teg ko ca góom ba, ne la fii la, ndax Yàlla loolu la bëgg. Sëñ Muntaxa nañ ko dimbale, nañ ko dimbale, bàyyi waxam yi ñuy transformé. Ndax xam doon ñuy transformé waxam yi mooy am na loo xam ne soo ko waxee kilifa, maanaam boo ko waxee kilifa bu gëstu bu xóot amul rek, maanaam mën naa doxale noo xam ne sax maanaam buggul woon loolu. Man xam naa sëñ Muntaxa buggul toroxal kenn, buggul jànni kenn.
Buggul dimbale kenn. Te it waa xam naa nag yoon wii mu yor nii, maanaam lii nga xam ne moom mu yor ko muy Serigne Touba, kafu ci, fawu ci, rew ci. Loolu man xam naa ko. Kafu ci, fawu ci, rew ci, du ci ànd ak kenn koo xam ne yaa ngi def naka su dul noonu. Waaye ñun ñi nga xam ne ay gëstukat lañu, ay demkat lañu, ay xoolkat lañu, ñun mën nañoo tàpp jël suñu loxo teg ko ci kaamil alxuraan. Lii ñu gis soxna siy def amul bàkkaar bu ci ne. Ndax dégg nga ñu ne da doon maye ay sëy. Ñun am nañu preuve bu leer, sëy yi bañ koy maye soxna si tëddi na, dem na. Dem na, dem nekk fekk ko fa. Dañ bi ñu yeewoo suba lañ ko woo, lañ ko wax moom fekk ko fa. Loolu tuumaal la. Dégg nga fii benn site internet wala ñaar ñu ne soxna si jël na, ñu waree ko aéroport, ñu ne jël na avion dem na. Te loolu du dëgg. Dégg naa ci koo xam ne tey waa dama ne Papis, est-ce que Ndeye Gueye miy fecc, Ndeye Gueye fecckat boobu, est-ce que mën naa jox leçon de morale soxna Aïda Diallo?
Déedéet.
Ndeye Gueye miy fecc.
Déedéet.
Est-ce que mën naa ne soxna Aïda Diallo defal lii, ñu ne ko loo koy digal, maanaam lii laa koy digal, lii laa koy digal. Bala nga koo digal yow moom Ndeye Gueye, bala ngaa digal soxna Aïda Diallo lu muy def, sa fecc mi ngay fecc dafa araam.
Wallaay.
Moo gën a bon fecc mi ngay fecc di génn say awra di génn, moo gën a bon sax njaalo, ndax da ngay provoquer njaalo. Yaa ngi bàkkaarloo doomu aadama yi nga xam ne seeni bët oyof na, seen xol oyof na, seen xel néew na, ngay jóg di fecc.
Ba ci yenn woykat yi nga xam ni ku ci mel ni dañu jaar ci tur bi ndax dafa wax internet bi ñëpp gis ko. Muy Maam Góor Diazaka bi woy. Moom tamit jot naa jël ay kàddu yu ñaaw ba ci soxnaam, teg ko ci kaw ndoddal soxna Aïda.
Gis nga ñooñu duñu ay référence. Nee naa la gis nga woykatu Sénégal yi ak fecckatu Sénégal yi, lu dal Sénégal ñooñu ko teg. Dañuy fekk ba suñu biir kër yi yàqaloo, yàq suñu njaboot yi, yàq suñu doom yi, maanaam di provoquer njaalo gi nga gis yëpp ñoom ñoo ko provoquer, muy fecckat yi ak woykat yi. Ñoom nañu wax seen digganteeg Yàlla, nañu xool lan la leen Yàlla dencal. Ñoom lan la leen Yàlla dencal yowmal xiyam. Moo gën soxna si gis nañ ko mu jëfal Sëriñ Touba loo xam ne mbindeef mosu koo jëf.
Dëgg la.
Ci jigéen. Ba yoonu Sëriñ Touba bi taxawee ba léegi, amu ci benn jigéen wax wala góor boo xam ne mës naa jël lu man 3000 nag dugal ko biir Touba. Te fam ko dugal dañ koo soxla. Gi nga Touba gi nga gis nii, am na quartier yoo xam ne sonn nañu benn peere coono goo xam ne bu ñu gisee ndawal bala ñu ko gisaat màggal la wala gàmmu wala tabaski. Mu jël nag yooyu yëpp, nag yooyu yëpp soxna si reyu ko ci biir kër gi. Mais dafa tànn mbàkke mbàkke yi ak faal faal yi ak ñi nga xam ne amante na ak ñoom kóllëre, mu yónnee leen ay nag. Xam nga tey ñooñu nag du ñu génn wax, ndax soxna si dafa jafee défendre, ndax ñi ko songu ay lobby ñoo ko songu, ay ñu complotkat ñoo ko songu, maanaam pour lan rey ko mu dee. Te billaahi wallaahi taalaahi deewul. Kii liñ koy wax mënuñ ci dara. Nga Cheikh Béthio phénomène la, maanaam werokaan la, werokaan la. Gis nga fexe na ba continent ci àddina yëpp xam soxna Aïda Diallo. Fexe na ba télé boo taal. Pourtant ay waay soxla yi, maanaam li ñu war a lijjanti fii Sénégal bari na. Xanaa xamu leen ne boo génnee ci mbedd yi, jigéen ñi ngi yor ay carte di jaay seen bopp. Boo génnee ci mbedd mi, jigéen ñaa ngi yor ay carte taxaw ci trottoir yi di jaay seen bopp. Bu leen fa police fekkee, lu mu leen laaj? An sa carte? Nga ne carte baa ngi, mu la demal. Amoo carte, dugal ci oto bi dem police. Xanaa yëguñu loolu.
Doguñu la Serigne Bass, waaye tamit ba tey ci mbiri soxna Aïda la ñuy desandi. Dafa am loo xam ni Yàlla suñu boroom daf ko wax ci alxuraan, maanaam lu jëm ci mbiru yàq doomu aadama ak ñàkk sutura, ndaxte mu ngi ñuy digal sax boo xamalee nit ki lu ñaaw, boo xamalee nit ki lu rafet, wax ko ba àdduna yëpp dégg ko. Waaye soo xamalee nit ki lu ñaaw, boo ko mënta noppi, demal sa yoon. Donc tey jii nan nga jàngatee ñi nga xam ni dañuy toog di wax ci démb soxna Aïda loo xamante ni nii duñ ci am benn seede wala duñ ci am benn firnde?
Xam nga wax ci démb nit naan ko waaw mbindaan nga woon, da nga doon bale kër seex bi. Am na benn waay ndeysaan bu ñàkk teggin, bu ñàkk xam-xam, bu ñàkk kersa, bu ñàkk kóllëre, bu ma dégg mu naan soxna Aïda maa ko doon jox dàll muy jaay, maa ko doon jox marchandise muy jaay. Maanaam man sax bëggoon naa koo takk, waaye dana ma da ngay nekk cantaakun ma door laa takk. Kon kooku dafa bëggoon soxna Aïda Diallo, amu ko, moo tax mu ne xaaral ma yàq ko.
Bëggoon naa ko takk. Lan moo tax nga bëggoon ko takk? Yow seq ngeen liggéey yéen ñaar, nga koy jox, loolu yàgg na ci àdduna.
Waaw, bu dee baaxul kay.
Waaw.
Waroo ko woon a.
Waaw, seq ngeen liggéey yéen ñaar, nga ne 200 000 yi ma mujj, xaalis bi ma mujj desal sax, bi mu amee, bi ko seex bi takkee la ma ko jox. Mais lan la nit seq ak nit liggéey, nga ñëw, jigéen amul doole, nga koy jox muy jaay, ñëw di la fay, ba Yàlla def nga ne bëggoon naa koo takk, mu ne la da ngay ñëw ci cant gi door maa takk. Moo ko wax de. Léegi mu dem ci ki nga xam ne mooy borom cant gi, Yàlla boole kook moom. Léegi nag nga génn def ne da nga koy yàq, ne da nga koy weer. Yow weer nga sa bopp. Borom xam-xam yi dégluwul la, jéppi nan la, ndax képp koo gis mi ngi jël wala làmmiñam pare rek pour yàq doomu aadama. Yàlla jéppi na la, Sëñ Bamba jéppi na la, Serigne Saliou jéppi na la.
Ba tey Yàlla jéppi na la, yonent bi jéppi na la, Serigne Saliou jéppi na la. Ci la ñuy wax rek ne mbokk yi, bu leen di fàtte mukk di abonné ci seen chaîne Xéewal TV, ngeen nekk ci seen émission Leeral, ñu ànd ci ak kàngam bu mag bii di Serigne Bass Bamba Xéewal, fii ci Serigne Bass Bamba Xéewal, fii ci Xéewal TV. Donc mbokk yi, di wax ne rek yéen ñi nga xamante ni nii yéen a ñuy seetaan, li ñuy waxtaanee mooy mbiri Soxna Aida ak xew-xew yi jot a xew. Ba tey Serigne Bass, tamit dañuy wax ci nit ñi nga xam ni maanaam dañoo sol mbubb, ñu ne ñoom ay dañoo bokk ci diine tarixa murit, nekk ci nit ñu ñu respecté, ba pare di génne ay kàddu yu ñaaw ci seen làmmiñ. Ñooñu lan nga jàngatee seen
Képp koo xam ne def nga ko, war nga Sëñ Bamba. Sëñ Bamba lu ñaaw du génn ci gémmiñam. Ku bokk ci Sëñ Bamba, lu ñaaw du génn sa gémmiñ. Ñaata xalifa Sëriñ Touba ñoo fi toog? Ba ci Sëñ Muntaxa mi, kenn mës ta gis lu ñaaw lu génn ci gémmiñam. Waaye xam nga borom xam-xam nee na la booy wut fiir, jigéen ñi di am, jigéen ñi am wujju di fiir, ñooñu fiiruñu, ñoom dañoo dof, ndax wujju bokk wërsëg la, te Yàlla mooy takk sëy ci aras. Xam nga ñan ñoo fiir? Ñi naan ay borom xam-xam lañu, ñi naan ay, xam nga Sénégal maanaam dëkk bu doy waar la. Xam tax mu doy waar? Gis nga da ngay dégg ñu naan doomu soxna yi. Waa ñeneen ñi kan moo leen jur? Ñeneen ñi, ñun, man, yow ak suñu caméraman bi ak ñiy toog nii, kan moo leen jur? Ay soxna juru leen. Léegi ñu ne bu doomu soxna yi, wala ñu ne kilifa diine yi, nga dégg ñu ne ñi ngi sant kilifa diine yi. Ñaata diine moo am? Benn diine moo fi am, muy lislaam. Inde diine inde laay islam. Benn diine moo fi am, muy ci la murit tënku, ci la xaadir tënku. Waaye da ngay dégg ñu naan kilifa diine yi, seen façon waxin moo xaw a doy waar. Xam nga tey jii bu ñu demee ba ay nit toog ci internet bi di kaasal Serigne Touba, ñii di kaasal Alaaji Malick, maam Alaaji Malick ak Serigne Touba ni ñu jegewoo, kenn taxaw naan kii li nga wax Serigne Touba waroo ko wax Serigne Touba, kenn taxaw naan li nga wax maam Alaaji Malick waroo ko ma wax maam Alaaji Malick. Te Tiwaawoon am porte parole, maanaam Touba am porte parole, Tiwaawoon, Touba ñëpp nekk benn, li réeréwuñ ci dara, nga taxaw naan di kaasal Serigne Touba, loolu Serigne Touba sant la ko. Ngay taxaw di kaasal maam Alaaji Malick, maam Alaaji Malick sant la ko. Gis nga li gën a métti ci àdduna mooy borom xam-xam bu yore xam-xamam gis dëgg. Yow mi nga xam ne yaa ngi taxaw di xas soxna si naan génn na ci lislaam, génn na ci yoonu murit, def na lii, def na laa, est-ce que yow dawalal sa xel nga xool sa aqulaay taala, sa digganteeg Yàlla, ndax mosoo def loo xam ne da laa war a rey wala da laa génn ci lislaam?
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga, xoolal loolu, xam nga lan la? Soo gisee Yàlla ne yowmal xiyaam ku ñëw yaay juger sa bopp, yaay nekk sa avocat bopp. Xam nga dañoo defe ne duñu dee. Te gis nga yëgunu ne sax xam nañu ne Yàlla am na, mais lijjanti wunu Yàlla, ndax bu ñu lijjanti woon Yàlla, ñi taxaw fi ci internet bi nii, man maa ko wax, man maa jël kàddu googu ma wax ko. Soxna sii, képp ku taxaw nga taxaw di ko xas, di ko saaga, li nga def tegoo ko ci dëgg. Boo ko bëggee dimbali, xam nga nooy def? Da ngay def comme suñu jëmm ji. Wax nanu, woo nanu, toog nanu ak moom, ne ko nii nga war a def, nii nga war a def, nii nga war a def, nii nga war a def. Loolu la Yàlla sant, loolu la Yonent bi sant, moom la Serigne Touba bëgg, moom la Cheikh Béthio bëgg.
Ndeysaan, loolu.
Sa ñu ne nag duñ la digal, waaye ñun suñu mbokk nga. Li ci des mooy da ngay dégg ñu naan jigéen warta jiite, warta jiite mbooloo. Pour fu ñu ko teg? Bi émission bi yaatu woon, ma jëlal la ca Balxiis, ca jabaram ja. Xam nga ba mu duggee ci diine ji, dañ koo bàyyi ak pouvoir bi mu yoroon, mu yore ay mbooloom. Pour lan jigéen mënta yore mbooloo? Bu dee jigéen boo xam ne moo la ëpp jom, bu dee jigéen koo xam ne moo la dàq jëf, bu.
Bu dee jigéen boo xam ne moo la ëpp yéene, bu dee jigéen boo xam ne foo ko fekk ci jël alalam di ko jox nit ñi ñuy lekk, maanaam di rey ay gàtt, ay junni junni ci ay gàtt. Yow nga toog mosoo jëfal Serigne Saliou benn benn nag sax, mosoo ko jëlal Serigne Touba. Am yow miy wax nii jumaay Masalikul Jinaan bi sa téeméer demu ca. Yow miy wax léegi.
Nañ ko sax moom soxna si muy wax naan taalibe yi nañu góorgóorlu ñu def liggéey bi nga xam ne Sëñ Muntaxa taxawal na ko muy université.
Mais xoolal, xoolal, dégg naa ko mu wax ne nañu jublu ci gàmmu gi ak nañ jublu ci liggéey université bu sëñ Muntaxa bii. Waaw, loolu ay jëf yu baax. Yow nag yaa ngi toog, yor nga sa alal, dimbalewoo kenn, mayoo kenn, saraxoo kenn. Màggal Tuubaa da ngay paas 1500 dem, boo demee doo yóbbul kenn dara. Yaakaar nga foofu ñu jox la lekk, jox la naan, jox la boisson. Yow daal lan nga am? Sa téléphone nga am. Sa téléphone ci ngay xuloo, ci ngay xeexe. Ma ne la am nañ yeneen ñu war a lijjanti. Gi nga bu dee lijjanti rek la, bu dee lijjanti rek la, gi nga sëriñu Sénégal gépp, xalifa général nekk Sénégal, bis bu nu taxawoon mankoo nekk benn, taxaw ne Macky Sall sàngara siy jaay Sénégal na dakk, day dakk. Bu nu taxawoon ñoom ñëpp ne Macky Sall carte gii dafa araam, bu nu taxawoon ne Macky Sall carte gii na dakk ci biir Sénégal, ñu taxaw ci seen tànk rek, carte dootu fi am. Bu nu taxawoon ne Macky Sall njaalo gi nga xam ne dañuy bindal xale yu jigéen ay kayit ñu taxaw ci tali bi di jaay seen bopp na dakk, Macky Sall da koy dakk, ndax Macky Sall julli la te ab taalibe la. Te buñ ko waxoon loolu dafay dakk. Loolu moo ëpp farata soxna Aïda Diallo def na lii wala soxna Aïda Diallo def na lee.
Ay ca mi ngi noonu si.
Loolu moo farata de.
Loolu mooy farata.
Te ku ne xam na ne, ku ne xam na ne njaalo gaa ngi ci réew mi ne xus.
Waaw waaw.
Carte gaa ngi ci réew mi ne xus. Saa boo tourné ci dëkk bi gis butéel sàngara yi bi, magasin yu mag yëpp day jaay sàngara.
Ramas.
Station yu bari day jaay sàngara.
Ramas bi da koy wane.
Xam nga Boo xoolee tey jii, 20 rek nga am sàngara boo naan.
Waaw waaw.
Te sàngara mooy ndeyu ñaaw téef yi. Loolu nag taxaw wax ak Macky Sall mii, comme Yàlla jox na leen kaddu, Yàlla jox na leen ñu jiite mbooloo, bu nu waxee nit ñi def. Xam nga nag lu ñu war a def, ay soxna Aïda Diallo nii ak ay soxna Aïda Diallo jën, loolu amul sens. Yaa ngi dégg? Li am sens mooy li Yàlla tere, muy bàkkaar yi nga xam ne Yàlla du ko jéggale, muy nuur ci nuur ci nuur ci nuur ci njaalo. Ku ne xam ne njaalo gu Sénégal foo ko natt passé na ko. Ku ne xam ne carte gi kiosque boo gis ñu samp ko, ay dañ ba dem nañu ba samp ay kiosque, te carte ak sàngara maanaam ñoo dend. Yaa ngi dégg?
Xam da ak may.
Léegi soo demee ci njaalo, xam nga tey njaalo gaa ngi ne nu xus si dëkk bi. Te loolu kan moo ko war a dindi? Muy sëriñ si fi nekk ñoo ko war a dindi. Ñoom la Yàlla teg fii pour ñu jubbante nit ñi. Xam nga jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira nekkul lu ndaw. Jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira maanaam nekkul lu ndaw. Kan ngay jox sa bopp àdduna ak alaaxira? Ki jeex tàkk ci Yàlla. Gisoo Yàlla, moom nga gis. Ndax boo gisee sëñ Muntaxa, Yàlla rek ngay xool ci moom. Nga gis sëñ Mbay Sy Mansour, Yàlla rek ngay gis ci moom. Nga gis sëñ Ablaye Thiaw Laye, Yàlla rek ngay gis ci moom. Soo ñëwee ba ci ñoom nag, nga gis Baye Niass, gis maam Limaamu Laay, ñoom ñëpp Yàlla rek ngay gis ci ñoom. Soo demee ci ñoom nag ne leen jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, maanaam dañ lay jàpp wommat la yóbbu ca Yàlla. Ñun ñoom lañu yaakaar. Ñoom ñoo fi taxawal Yàlla ci kaw suuf. Borom xam-xam yi ñoo tax ñoo représenté Yàlla ci kaw suuf. Yàlla nag buggul kuy naan sàngara, buggul kuy njaalo, buggul kuy carte, buggul kuy taxaw di jaay sa bopp, buggul kuy fen, buggul kuy rambaaj, buggul kuy jaxase. Te loolu lépp mi ngi ci réew mi. Loolu rek, ñett yi ma la wax rek doy na liggéey sëriñ sëpp. Ñett yi ma la wax nii, njaalo gi, carte gi, ak li may tëjee mooy reyante bi am ci réew mi fi mu ne nii.
Daf fi bari sax.
Salaam amul benn bis booy jàpp rajo te déggoo diw rey na jëkkëram, wala diw rey na jabaram, wala diw rey na doomam. Doo ko dégg. Loolu rek doyoon na sëriñ si fi mu ne nii. Maanaam ñi nga xam ne ñooñu jiite, doyoon na leen liggéey. Mais soxna Aïda Diallo hors série la. Lenn rek moo mën a nekk. Moom Yàlla def na nekkoon na fekk borom këram. Borom këram jël liggéey bi dénk ko ko. Borom këram dem na. Noonu borom këram demee noonu lay demee. Ñay wax it noonu la ñuy demee. Ñun ñii di wax noonu la ñuy demee. Nañu fexe ba bu nu demee ci borom kër, bu demee ci borom këram, maanaam mu bañ a rus. Na ko teg ci yoon bi nga xam ne fa la ko borom te këram tegoon. Lépp nag mu tegu ci diine l'islam. Lépp tegu ci ngërëmal Serigne Saliou. Lépp tegu ci ngërëmal Serigne Touba. Lépp tegu ci ngërëmal sëñ Muntaxa mu Serigne Bassirou. Loolu rek laa koy digal fu ma toll. Mais nag yéen ñi nga xam ne yéen a yëkkati baatu ñaaw di ko teg ci deru soxna si, ku ci nekk bala ngaa jéggi siraat, Billaahi wallaahi taalaahi, ku ci nekk bala ngaa jéggi siraat di nga ko layoo ak moom. Soxna si nag moom dafa mel ni nitu ajana la, ndax nitu ajana mooy koo xam ne dafay dem alaaxira, maanaam ñu tooñ la tooñ yu baree baree bari, yéen ñi ko tooñ yépp ku ci nekk dinañ jël yiw sa yiw jox ko ko. Su demee ba mu ngeen jeexal, ñu jël ay yu bonam jox leen, ndax tooñ baaxul, ay xat-xat la ci biir bàmmeel. Ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp. Ni ñuy waxee nag, ñu bëri saytaan yi ak fumier ak rambaaj yi dañ ko gisee neneen, mais lijjantiwuma leen. Man lijjantiwuma ku Yàlla bind. Yàllaa may wax loo, damay wax lu ma ci dal baax na, bëgg naa. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf Serigne Bass Bamba Xéewal, ba nga tàggatoowee sax ndax waxtu wi daanaka dépassé nañ ko. Waaye nag mbokk yi, dañuy faral di wax rek naan dëgg bu jotee dañu koy wax, ndax émission bi moo demee noonu, ndax mooy seen émission leeral bi ñu leen di amal fii ci Xéewal TV. Loolu mu wax nag, wax dëgg Yàlla amul lu ci nit mën a dindi, ndax jamono jee demee nu ni mel, nit ñi dañoo bokk seen kilo di lijjanti liibarub jàmbur, ndax li ñu war a dindi ci réew mi bari na. Koroog rek moom mii sëñ Bass mu ngi koy wax naan da ngay gis ci mbedd mi ab nit góor Yàlla bokk kaamilu alxuraanam, demoon jóge ci ay wàcce kaamil wala ay jàng ba guddi, mu bokk kaamilam di ñibbi këram. Nga gis wëyu bi jaaykatu boppam, jigéen bi jaay boppam taxaw ci tali bi guddi di jaay boppam. Bu leen fa police fekkee di leen ramas, kay jaay boppam kartam lay wane, wane ni nguur ak ko autorisé. Waaye ka wàcce ji woon kaamil ak kaamilam, bu joxewul carte d'identité police lay fanaan yi. Mu mel ni kon réew mi li ñu war a lijjanti, lijjanti wuñu ko. Kon boog mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission leeral, ci présentation bi Papis Seydi, ñu dalaloon Serigne Bass Bamba Xéewal, borom dëgg yi. Donc mi ngi noonu di leen jaajëfal, di jox ñëpp di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.